Defar enregistrement bi ay ca bismillah Chimère.
Babacar Sow, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu lay fay.
Waaw, yow day xibaar bu tiis moo la dal, ndax dañu am comme ay xibaar que ne foofu ca diwaan bu Kaolack sa doom dañ koo daal di faat ci anam boo xam ne bu doy waar loola. Loolu moom nu mu demee?
Dafa am benn boy bu nekkoon fii nii si ñun. Suñu mbokk la daal. Man maa doon taxaw affaire am yëpp, mais xaw ma la moo ko daal, xaw ma daal nu mu demee daal. Mu après mu jël sama doom yóbbu ko ba si biir tat si biir si tan bi, foofu la ko reyee daal. Fekkee man nag damaa xawoon génn, damaa demoon suñu dëkk seet sama benn mag bu jigéen.
Neen ñëw ci booy bi d'abord. Booy bi lu ngeen bokk ak nu mu ñëwee sa kër?
Booy bi ma bokk benn dëkk bu ñu jógee ñëw fii.
Ah, yéen kon dëkku leen Kaolack?
Non, dëkkuñu Kaolack, ñu ngi dëkk fële booru Casamance.
Lan moo leen indi Kaolack kon?
Waaw, dañoo am fi kër, sama papa moo fi jëndoon kër, ñu nekkoon fi di jàng. Mu après mu wutal ñu fi kër. Waaw, léegi nag dem nañ ba nekk nañu ay borom kër, parce que suñu papa dafa teel a gaañu ak mère bi dafa teel a gaañu.
Léegi yow booy bi ne dafa faat sa doom ji, yàgg booy bi lu ngeen bokk?
Suñu papa ñoo bokk rek. Moom papa maak ak ñun suñu yaay ñoo bokk.
Léegi moom lu ko indi ci kër gi, yow yaa ne ko mu ñëw ci kër gi nekk fa wala?
Non, yàgg na fi, yàgg na fi.
Ay ñaata at yu la fa am?
Ay 10 at ak nangam kay am na ko.
Booy bi moom nu mu toll, ñaata at la am? Kilifa la woon wala gone la woon rek?
Mag la kay, war na mun a am ay 35 ans yooyu.
Léegi moom lu mu doon liggéey ci biir kër gi foofu, lu mu nekkoon ak yow foofu?
Dakar la doon liggéey, mais bu demee foofu bu liggéey ba pare, après day ñëwaat fii noppalu, toogaat fii tuuti. Après mu ne ma damaa bëgg fii nga dimbale ma ba ma am fi terrain. Après si laa ko dimbale fii ba ma am fi benn terrain bu ndaw.
Moom lu muy liggéey dëgg-dëgg?
Yow si kii la nekk, si oto kii jënn gi.
Léegi nag moom dëgg-dëgg sa doom bu jigéen bi moom nu mu def ba joteeg sa doom baay boobu?
Waaw, sama doom bu jigéen bi.
Waaw.
Daa tëddoon di nelaw. Léegi nag après si ko kii ñëw jël Lamine, moo ñëw mu jël ko yóbbu ko bopp ba si biir kii.
Ah, ki ko faat mooy Lamine la tudd?
Mooy Lamine, waaw.
Waaw, léegi moom dafa dégg ba guddi rek mu jël ko yóbbu, loolu moom xawta tey xel. Sa doom bu jigéen bi dafa xamante woon ak sa doom baay bi wala?
Waaw, ñun ñëpp ñooy fanaan si benn appartement bi. Waaw, ñun ñëpp ñooy fanaan si benn appartement bi. Mais léegi ñaari néeg yi dañoo amul bunt.
Ñaari néeg yaa amuñ bunt.
Amuñu bunt, perron bi rek moo am bunt. Léegi moom dafa génne néeg bu muy fanaan moom ak beneen boy bi, foofu lay jógee mu ñëw mu fekk xale yaa ngi tëdd, mu jël benn xale bi yóbbu.
Xale bi mu jël yóbbu moom xale bu jigéen la, nu mu toll, ñaata la am?
Waaw, xale bu jigéen la, war na am 5 à 6 ans.
5 ans 6 ans.
Waaw.
Jël loolu démb ci guddi la?
Waaw, démb ci guddi la, 3 heures.
Ay 3 heures du matin la koy yee.
Waaw.
Fekk moom rek moo tëddoon wala am na yeneen xale yu fa nekkoon?
Am na yeneen xale yu fa nekkoon.
Léegi moom lu tax mu tànn sa doom bu jigéen boobu rek?
Non, ñu fa nekkoon ñëpp samay doom ñoo fa nekkoon, parce que sama doom rak mu ngi foon ak benn doom kooku dina ko may ak sama doom koo xam ne kooku maa ko jur.
Léegi nag mu ñëw fekk leen 3 heures du matin ñu tëdd, mu yee sa doom bu jigéen bi.
Non, yeewu ko de, da koo yéeg yëkkati, noonu la ko yëkkati, mu yëkkatee foofu yóbbu.
Te fekk xale bu jigéen mi ngi nelaw, sa doom bi.
Waaw, fekkee mu ngi nelaw, noonu la ko foogee yóbbu.
Ah, men ko nguufaan rek jël mel ko fab.
Waaw.
Léegi fu mu jëm ak moom?
Si ginnaaw kër yi noonu rek am na foo xamante ne amuñu ay kër, kër yi xaw nañ kii, ñaar néeg yoo fa nekk, mais dañ ko tabax génn guñu ko daal, yëggagul. Foofu la ko yóbbu, dugal ko foofu, après foofu la ko rey.
Dugal ko ci biir ay 3 heures du matin, foofu la ko jël dugal ko rek rey ko.
Waaw.
Yéen ban heure ngeen yëg xibaar bi?
Non, man xam nga kat damaa demoon seet sama benn mag bu jigéen. Daa feebaroon, après ma dem foofu. Léegi après si la sama benn rakk bu nekk fii si kër gi woo ma, mu woo ma après mu wax ma la, ma ne ko ah, ma ne ma waaw. Mais ñoom sax dañoo foogoon kii la, xaw ma nan daa am ko jël rek yooyu yóbbu. Fekkee du moom.
Parce que ñoom bi ñu yeewu ci guddi gi wala ñoom ci suba gi lañu yeewu ne gisuñ ko?
Dafa am koo xamante ne kooku moo ëpp si xale yi.
Waaw.
Kooku moo yeewu gisul Jaara. Léegi nag mu dem yee yaayam, mu ne Jaara nekku fi. Après moom yaayam jóg xool Jaara gisu ko, mu dem, mais kenn ñemewu koo jege. Après ñu woo police, police ñëw.
Lan moo tax nga yaakaar mu rey ko dëgg-dëgg? Dafa amoon ak moom problème ci kër gi wala moom dafa amoon problème xel wala lu xew?
Non, amul problème xel de, amul ak kër gi benn problème, parce que man barke dem woo na ma, ma koy laaj ana sa carte d'identité, mbaa jot nga sa carte d'identité, parce que carte d'identité mën naa ko ligganti. Man mi di wax ak yow nii.
Waaw.
Maa ligganti carte d'identité am, téere bu mu jënd fii mën naa ko ligganti ba mu am ko. Xaalis bi si man la jaar, ma joxe ko.
Mais moom am na ñuy naan est-ce que nekkutoon doon yëngatu ci mbirum tariyaax ak yu mel noonu, affaire sëriñ toog yu mel noonu, dëgg la?
Waaw, doon na def affaire loolu, waaw.
Moo tax bi may commencé ma ne la ci lan la doon yëngu quoi, nga ne ma ci wàllu affaire njaayum jën ak yooyu, mais est-ce que du affaire sacrifice la wala yu mel noonu, parce que ñun ñi naan affaire tariyaax la doon yëngu ak ñoom seen.
Da doon liggéey si affaire sëriñ, affaire sunguf daal, affaire sunguf ak garab, waaw.
Yow xamoo dëgg-dëgg lan moo tax mu rey sa doom?
Non, wax dëgg Yàlla lii nii moom xaw kenn mënu laa wax lii moo tax mu rey. Waaw, parce que meru fii kenn defu ko fi loo xamante ne kii na ko wala. Waaw.
Yàgg ngeen dëkk ak moom, xam na xale yëpp, miin na xale yi.
Waaw, Miin na xale yëpp, xale yëpp day jël fii xale yóbbu ko ba biir bitig ba ànd ak moom fii daal ñoo ñëpp a ko miin, kon ñëpp a ko xam. Parce que man maa ngi photo boo xamante ne maag moom la woon bi nekkee booy.
Léegi yéen seen doom moom da ngeen ko fekk foofu rek après ngeen jël yóbbu wala gendarmerie moo fa ñëw jël?
Gendarmerie moo ko ñëw jël. Waaw, ñëw nañ fi di ak ñi enquête, waaw.
Bi nañ enquête foofu.
Waaw.
Léegi nag moom sa doom bi anamu denc nañ ko pare wala?
Non, denc guñu ko, jotaguñu si sax.
Léegi ñi ñuy déglu bëgg a xam ne moom est-ce que lii du mbirum sacrifice ak yu mel noonu, ndax xale bu ndaw nga rendi ko fatet, loolu moom lu ko waral?
Ah, man de yaakaar moom ngir affaire sacrifice yaakaaruma ko de. Mun na am tamit am ñi ñoo xamante ne ñoo ko yónni ko xanaa loolu de.
Waaw, mooy sacrifice bi maanaam digal ko wala na ko da ngay def lii wala yu mel noonu.
Mais ñun daal ñun musuñu yëg loo xamante ne daal am na loo xamante ne moo ko métti ba mu def lii kay.
Ana yaayam?
Yaay mu ngi fii si kër gi, mu ngi fi.
Léegi yeneen xale yeeg yooyu nu ñu def?
Yeneen xale dañoo mujjee dem fanaan sama kër ndijaay. Après man ñu woo ma si guddi si lañ ma woo, après ma xaar ba si suba si la départ foofu.
Yow léegi bi ñu la yëgalee information bi sa doom baay Lamine rey na sa doom bu jigéen, noo def?
Waaw, xanaa damaa kii woon rek, muñ rek.
Si tàng-tàng bi lan nga njëkk a xalaat?
Man bu ma waxee sax man foofu kii ma koon yaakaaruma ko woon. Waaw, ba pare après ñu ne ma tamit Lamine moo ko def.
Mais yow daal yaakaar nga ne xëy na dañ koo digal lu mel noonu, xëy na moo tax mu def ko, waaye bu toona loolu du ko def.
Man de loolu laa gën a yaakaar.
Moom paak bi mu ko reyee fu mu ko jëlee?
Non, xaw ma fan la ko jëlee nag. Xaw ma fan la ko jëlee nag, waaw.
Yow mbir mi li sa mag jooju wax noonu, loo ci mën a dolli?
Lu ma si mën a dolli mooy lu mu wax yëpp noonu la. Lamine fii la nekkaloon ak ñun. Yàgg fi ñëw lool. Depuis daa xale daanaka fii la nekk si daara ji.
Yow léegi yéen Lamine dafa dagg sa loxo bi bi ngeen ko bëgg a jàpp ak yooyu?
Waaw, man gaaw ma yëg ni da am paaka.
Da doon bëgg a jël oto pour daw génn dëkk bi.
Waaw, Yàlla def na mu amul xaalis parce que fii la nekkoon fan yi amuloon xaalis bu baax.
Ah, amutoon xaalis bu mu passé pour mën a dem.
Waaw, loolu la.
Yéen a ngi ko dabee garage.
Waaw, ñun ñoo ko dabee garage. Man naag sama benn boy ma yëg si vélo bi. Léegi ma demee ba station Baba Gueye fu gars yi di jaay yàpp bi, ma sama xel may ma ni kii est-ce que mu dem jël oto ñibbi. Léegi dinaa topp yoon garage Nioro bi. Léegi bu ñu demee ba ma Alaaji Yàlla def na seen ko moom mooy dox di waax waax yu métti. Ma wàññi vélo bi freiné nuyu ko, ma ne ko Lamine nanga def ça va, mu gis ma daw. Alaaji moom wàcc na léegi mu daw mu dem jëli ko, waaye Alaaji xaw ma lan moo ko téye instant boobu. Man Alaaji am teel ma vélo bi. Léegi mu daw, man si laa ko topp heure boobu di ko topp, moom xamul ville bu baax, xamul fii bu baax.
Ah, miinul Kaolack bu baax.
Waaw, miinul ville parce que fee duggee nangaan. Nangaan si gara Nioro bu njëkk bi nii ba raay ci fële, foofu la jaaree dugg foofu, xam nga foofu daa xaw a lëndëm tuuti. Foofu la jaar dugg, man na xam naa ville boobu, xam naa côté boobu baax. Léegi lamp yi moom may bu jaaree yoon ba ma jaar yoon bi, léegi moo ngi daw di continuer, waaye lamp bi moo koy nit, moom xamul man maa ko topp. Yoon bu mu jàll ne ma mel yoon du benn ñaari, waaye maa ngi ko topp action bi di ko topp. Ba sama xel may ma kii lu mu yàgg yàgg gara Nioro moom la jëm. Ma delluwaat gara Nioro, ma jël Alaaji, ma ne ko kaan dem sa waay moo ngi fële. Ma dem Alaaji ñuy ñëw ñu may delloo ma delloo ñëw ba ñëw bitum naar foofu, xam nga Jakarta bu mooy fu gars yi di kal foofu. Après yoon boobu ma laas toog nii. Ma continuer, Yàlla def na am na doo daan.
Waaw.
Mooy daan bi nga njëkk a jot dama kaa wàcc, dama ma seen ko man Alaaji mu ngi, Alaaji mu ngi la. Ma wàññi yolo bi, fay yolo bi gaare. Ma ne Alaaji taxawal, ne ma taxaw nii. Léegi ñu bàyyi ko mu jàll un pas deux pas, ma si laa ko songu. Ma bu déggee maa ngi ñëw si kawam, mu yuux, mu ne ma bàyyi di bàyyi di lan la. Ma ne ko lan la. Léegi mu daw si laa ko puus, mu xaw a dem si suuf. Mu jógaat, ma am force teewaat ko. Léegi xam nga ni daa xaw a tiit. Moom day am doole. Saa boobu moom ëppoon doole tuuti, ñu maa mu ñu xëcc ba si yàgg mu ala ma jàppal. Léegi bu ma ko jàppee carrément ba jàpp ko si baat, ma ne ko fii laa bëgg jaar, ana Jaara? Mu ma waxul, ma ne ko ana Jaara, waxul. Léegi bu ma ko téye, ma ne ko léegi kaan dem, ma ne Alaaji kay indi vélo bi ñu dem. Léegi bu ma ko téye vélo bi dem, sa waay nekk moom moo ngi paaka, man yëg ma paaka bi. Léegi gars yi nekk foofu ñoo ma ne moo ngi paaka, moo ngi paaka, moo ngi paaka. Léegi gars yëpp léegi paaka bi moom moom la woon si paaka bi. Léegi ñuy xëccoo paaka ba Yàlla def mu kii ma si paaka bi, mu laal ma si paaka bi, ma sama loxo bi instant boobu moo ngi mu kii la def lu métti. Léegi ma bàyyaat ko gars yi.
Da la doon bëgg a jam paaka bi kon.
Waa kay, waaw.
Mais xanaa dafa bëggoon rëcc daw.
Waaw, loolu la daal bëggoon rëcc daw parce que paaka bi bu ma ko laalee dina daw. Man bàyyi naa parce que instant
Bi ngeen koy jàpp gis ngeen Jaara ba noppi wala booba gisagu leen Jaara?
Man xaw ma lu xew. Xam nga ni man di jaay sama doom du ma gis ba ni Adama rey ko, ma dem téye la, ma indi la police, du ma ko def. Balaa ma la indi police xam naa ne boobaa yoon si yow kenn la atte, man la ñuy atte. Dama ko man dama ko rey pare, man damaa xamul lu xew.
Bi ngay jàpp Lamine maanaam yow xamoo ne dafa faat Jaara?
Ma xaw ma loolu.
Da ngaa gis ñu koy dàqe rek nga topp ci.
Xam naa ni Lamine mooy bu ne parce que bu ma fëggee xam ne moom dem na, ñu ne ma Jaara new fi ak Lamine. Si laa topp action bi. Yàlla moo suturaal rek ba gars yi amoon na ko heure boobu gars yi di naan ataaya, ma yuuxu ko, ma ne ko, ma ne leen kii ma sama doom la jël.
Ay 3 heures du matin fekk na ñoo xam ne ñii moom nelawaguñ, ñu ngi doon naan ataay foofu.
Waaw, ñu ngi naan ataaya foofu si boobu wari foofu bitig naar bi.
Léegi yéen Léegi yow lan nga yaakaar ne moo tax mu faat Jaara?
Passé bitig naar bi. Man Lamine xaw ma lu ko fa parce que démb fii la ataaya moom démb si guddi.
Maag moom ak sama ñaari jabar yi ak xale yi ñoo doon nekk fii di naan ataaya.
Ci guddi gi.
Waaw, ñoo doon naan ataaya, moom moo def ataaya, moo dawal premier, deuxième ba troisième. Ba ataaya bu jeex, ñu seetaan télé ba ci yàgg mu après man foofu laa ne bàyyi la, après mu ñu seetaan, man nag dugg si biir. Waaye nekkul dara loo xam ne daa def wala leneen de, Lamine du deful dina jàpp ko day ni xaalis di dem liggéey di wàcc am xaalis bu weex tàll ba jënd teere, xam nga kooku nekkul ma daa
Mais est-ce que du ay sacrifice ak yu mel noonu wala?
Loolu moom wax dëgg Yàlla wóoruma si ay sacrifice, waaye affaire bi moom ñaaw na ñaawaay boo xam ne.
Mais xale bi da ngeen ko fekk ñu rendi ko comme ça, mais kenn yëgul ci moom mbaadu ndax parce que xale bu jigéen la Jaara.
Yaakaar naa ne viol na ko parce que gars da nga ko fekk moo ko muri ba mu set wicci, mu dindi lépp baat bi, man gisuma affaire bi sax.
Kon da ngay da ko violé ba pare doo ko faat.
Waaw. Loolu moom parce que nu ko gars yi fekkee nii. Ah noonu la, moom daa simi lépp.
Ah, da nga ba mu set wecc.
Ay wallaay, da ko simi ba mu set wicci parce que si police boobu gars yi da nga ko téye, ma laaj ko ana Jaara, waxul. Léegi bu policier yi am nga ay booru 2 heures du matin, 3 heures, am na police buy def kii foofu, gars yi woo police bi, police ñëw fekk ñu foofu. Gars yi ñëw daa am paaka, fekkee moom paaka bi sax moom moo ko yor ba léegi. Gars yi ànd ak moom téye ko ak paaka bi. Ñu bu gars yi ma laaj ko ana Jaara, fekkee ñu ko ma ne ko ana Jaara, mu noppi, gars yi dóor ko dóor ko ba sonn waxul. Bu demee ba foofu gars yi leen ko dóor dóor yu métti. Après mu wax ñu Jaara fii la ko def ci terrain bi.
Ñu ne mu ne foofu la ko rey ci terrain bi.
Waaw, ci terrain bi la wax mu après gars yi boole ñu ci terrain bi. Gars yi boole ñu maag moom ak police yi, après ñu indi ko ba fii. Après ma si laa xam ne am na lu xew.
En tout cas métti na, doy na waar de, ñi koy déglu daal bëri nañ, kenn ku nekk mi ngi wax ne waa lii lan moo ko xiirtal ba mu def lu ñaaw lii.
Billaay, baat bi xale bi ak baat bi ak yaram bi fee la ko tege. Ndax ak daa simmi xale ba mu set. Téere yi ama tale ko ama ñun aada bi xale di am téere, waaye téere yëpp la dindi ba pare. Fii ci lépp.
Mais yéen moom njort ngeen ne yegg na ci kawam.
Man de am naa yaakaar boobu. Parce que bu yegguloon su ko am du am intention di xale bu ànd ak bu mu ngi tëdd nelaw yi gars yi da ko sol yére xale bu ko nag ma nekkul xale bu di tëdd ba mu simi yére, waaye moo ko simi yére moom si boppam. Mu simi yére yëpp. Waaw.
Doy na waar de, doy na waar, ñu ngi leen di gërëm di leen sant di leen masawu bu baax.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf.
Mu ngoog, ñaaw na, metti na.
Metti na.
Doo sax xam.
Da doon daw.
Metti na de.
Da doon jéem a daw.
Franchement doo sax xam.
Bakkan dafa for.
Metti na trop.
La ko téye foofu ba gars yi jàpp ko xamu ko sax. Bakkan dafa for.
Un crime n'est jamais parfait.
Déedéet.
Xam na lu bon de. Man koy te def na ko.
Waaw, nga ne.
Waate.
Nga ne gars ñi fan lañ nekk nga ne. Mooy ñi nga ma doon wax ne. Mooy ñi participer ci kiiwu paa bi.
Yéeme na lool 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 lool. Ah. Metti na de.
Torop foo ko natt rek weesu na ko.
Doy na waar.
Yal na Yàlla sàmm ñu, aar ñu, musal ñu, suturaal ñu.
Ren di xale di ko ren di dagg di dagg di dagg ba bopp beeg yaram gi tàggaliko.
Waaw.
Ñu ne déet na waaye nga xotti dënn ba ne ay xol ngay jël. Ah, nee na ci ay ñaan la nekkoon, xaj na daa gis ku ko laaj lool.
Léegi boo ko laajee da ngay jël doomu jàmbur, bu doon doomam la dina ko def est-ce que. Ah waaye fii de dara waru fee bette.
Waaw.
Da ngeen fàtte kooku fi kii woon doomam.
Waaw.
Xàmmeetuma lii daal, ñaan leen. Yàlla may way juróom.
Ci suñu mbiru góor gi.
Suñu tonton bi.
Waaw, suñu papa ji. Borom oto bi. Dafa am ñaari ñoo xamante ne ni caabi da leen féete ginnaaw. Mais dañoo woote ci cabine, xam nga ñoom am nañ temps pour woote.
Mais am na kii.
Ba loolu noonu ñu rafetlu ko bu baax a baax. Yóbbante seen mbokk ci ñun. Dañu daal waaw di ko rafetlu. Loolu moom wax dëgg Yàlla tës moom ca la mu nekk moom.
Na ci ne. Sama sœur bi Lalla Coulibaly.
Nañ ci nekk.
Waaw.
Moom dugal na démb 30 000.
Démb
Ah, ndeysaan.